Jàngeen jëf, jàngeen jëfati ci mboolem kuy jëf-jëf joo xam ne jëf ja neex na Yàlla, jaajëf te jëf ja Yàlla na nga ko yàgg di jëf ci barkeb ki ñuy jëfee ci jëfam muy Cheikh Ibra Fall. Ah, ñun de ci jëfi Cheikh Ibra Fall la ñuy jëfee. Jëf jël nag la ñuy wax, lu waay jëf rek jël. Waaw, kon nag Baye Cheikh ci TikTok bi, Baye Cheikh ci YouTube bi, Baye Cheikh ci Instagram bi, Baye Cheikh Facebook. Waaye ma leen di bàyyiloo xel ne ku ci nekk fa nga nekk, la ngay nekk lu ngir mu nekk ci yow, loolu rek mooy nekk ci yow. Baye Cheikh nag li nekk lim nekk di ci nekk lu loolu dana ko jural ak nekk fii, dana ko jural ak nekk fa mu jëm. Li bon ba bon nekk lu ci loo xam ne bu nekkee ci yow du la jural ak nekk fii, du la jural ak nekk fa mu jëm, baa mu jural la ak nekk fii, du la jural ak nekk fa mu jëm. Loolu mooy musiba, jaam bu ne war na ko bàyyi xel. Wax kay, nu ko waaye gisee, nu ko waaye déggee, man Baye Cheikh, man li may def ci def, li may wax ci wax, lépp neex na Yàlla. Bu dee dëgg neex na Yàlla, bu dee ñaf neex na Yàlla, bu dee nangam neex na Yàlla. Baye Cheikh moom Yàlla daf ko fay wàcc spécial muy dëgg di nangam di ñaf. Waaw, ca ñaf Yàlla nag, dégg nga. Waaw, Yàlla mën naa may kii lii te du ko may kee, mën naa may kee lee te du ko may kii. Kon ku ci nekk la la Yàlla may, yam ca te maandu. Am na solo, ah. Maandu lu ko ëpp solo ci diine lislaam amul. Maandu ci loo xamul, maandu ci koo xamul dana waral mucc. Waaye ku la romb rek nga am ci moom yoon, ah, buñ la yóbbu ci yoon tamit, jàppal ne ëllëg Yàlla dana la yóbbu ci yoon de. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Maa ngi koy bàyyiloo xel sama bopp, di ko bàyyiloo xel jaam ñi. Ok, jaajëf yaaram, ñooy saare baax a baax a baax. Neex gi gën ci neex yi daal, neex gi ngay neexlu, muy neex ci yow di neex Yàlla, neex googu daal a gën ci neex yi. Baye Cheikh nag neex gi muy neexlu, man biir na ma mi ngi neex Yàlla. Waa kay, waaw, ku ci nekk nag la neexlu ga ngay neexlu muy neex ci yow, bu neexee ci yow xam nga, bu neexut ci yow xam nga. Waaw, xam nga fekk xel bu jigéen taxaw, nga fexe ba waxtaan ak moom, iri ko, fat ko, di ko mos, neex googu dina neex ci yow, waaye neex la bu neexut Yàlla, neex guy neex ci yow la te neexut Yàlla. Waaye jigéen nga waxtaan ak moom, takk ko ci farataas Yàlla sunu Muhammad, maanaam di yëglu, yëglu googu nga yëglu dina neex ci yow, di neex Yàlla. Ok, kon nag ñu bàyyee ko xel, maanaam daam jaam bu ne la muy def, waaw, ci kaw ñaare ci nekk, dana neex ci yow di neex Yàlla, wa ilaa dina neex ci yow te du neex Yàlla. Neex googu nag moo bon. Jaam bu ne war nga koy daw, war nga koy dawloo tamit ña ca nekk. Kon nag Baye Cheikh ku jàppul ne nekk nekkul, nekk na, nekk na nag ci kim nekkal, ki Yàlla nekkloo, mu nekkal Yàlla ba Yàlla nekkal ci moom, ñuy nekkaloo ci nekkam ngir nekk fii, ngir nekk fa ñu jëm. Waxuma kenn nag, maam Cheikh Ibra tax may wax, dégg nga. Waaw, ok, loolu la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi bége mboolem ñi may bége, waaye maa ngi bége tamit mboolem képp ku bégul Baye Cheikh, ngir ñaan Yàlla mbég mi ne ci yow ba nga koy mën di nekkal ci ñim nekkul ci ñoom, ci doole Cheikh Modou Fallou Fall. Tawfeex ak taysiir. Fii ngeen gis nag mooy palaasu Fallu laa ko doon defe nii. Sëñ Fallu ak Baye Cheikh Ndaw moom sotti ceeg def ci la, dégg nga. Mi ngi mel ni nga ne ceeb bi xooñ ji. Ok, waaw, daanaka bu fekkuloon ak ceeb du am xooñ. Waaw, ceeb moom bu du woon ak ceeb du am xooñ. Waaw, xooñ ak ceeb dañuy niru nag lu bokkul. Waaw, waaye nag lenn la rek, ceeb ba andi xooñ ja, bu doon ak ceeb ba du am xooñ. Kon tawfeex ak taysiir.